الواجب في حال الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب. الحاج مالنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواهب. الحاج مالنا الحمد لله الحمد الحمد لله الحمد لله رب الواهب. الحاج مالنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
الحبيب قلوبنا تهواها، دار الحبيب قلوبنا تهواها.
قلوبنا
وإذا وصلت لا إن تربها هو اسم العينين وهو جلاها.
دار الحبيب قلوبنا دار الحبيب قلوبنا تهواها.
هي طيبة طابت لطيب أسودها ومدينة الوقت فما سماها.
دار الحبيب قلوبنا دار الحبيب قلوبنا
ما مثل طيبة منزل وكفى بها فقرة بالمصطفى درباها.
دار الحبيب قلوبنا تهواها دار الحبيب قلوبنا تهواها.
Jawam ja moo gën a tee am sa moo gën a laal ku di sa Medina moo gën a laal ci lépp lay leer. Ana soppay Seydina Muhammad borom weer waango borom gaal ku bëgg Seydina Muhammad jawam ja moo gën a tee am sa moo gën a laal ku di sa Medina gën a laal ci lépp lay leer. Kan moo bëgg Seydina Muhammad? Ana soppay Yonent gën a leer. Seydina Muhammad jawam ja moo gën a tee am sa moo gën a laal ku di sa Medina gën a leer ci lépp luy leer. Ana soppay
Man naw naa leen ca Yàlla bu baax, ginnaaw ba jaayante naa ak Cheikh Tidiane. Yéen gaa yi Seex yi, xanaa lii doy na mbégte, xanaa lii doy na tegtal, xanaa lii doy na yaakaari soobu yoonu Tijaan. Yaa Cheikh Ahmadu Tijaan ibnu Salimina cofeel li démb la foofee. Taxaw ca kaw ñu màggal Seex Tijaan. Sama xol yaay yaakaar naa Tijaan, ay Seex Tijaan, sarax ma, jàpp ma, jàppal ma te jàppale ma te yàlla bul seetaan Seex Tijaan.
رسول الله، رسول الله، رسول الله، لم يبدو مثل المصطفى محمد سر جار في البراء يا سمد مدى لنا الإسلام والكفر معا وبنصيحات لكل سمى يقول جندك يا محمد يقول بالظاهر والباطن من أتى
Waaye dañ ciy mosal nii rek, tabarakallah, ñu xam ni bis bi loolu la.
في كل زمن. سرين بابا محمد رسول الله خدمة الله عن العيوب الصحبات والاستخاف مدى وسبر وابات لبان كل مصار عيسى لكل من خفض رؤوسا وخدماه فوق كل رقبة واستغفارا.
Tombeek nag di benn saak bu jël ñaari picc. Tombeek.
Mission bi sa papa géré woon Yoff, macha Allah, yàlla na la Yàlla fal cat, yaa ngi ci, yaa ngi koy yeggali, Yàlla bu la dara faqasal. Ku la gën a bëgg xaalis ba koog moom, ku la gën a bëgg jigéen ba koog moom. Yii ñaar ku ko moytu rek di nga yàqu. Jigéen ak xaalis ñooy yàqal jàngkat yu bari. Bari na jàngkat bu nga séenoon mu ne nii, jékki-jékki rek mu ne nii, fekk yoo daf ca rax lu ca bokkul, yëf ya raxu. Fi nga toll nag yooyu yëpp dina la nuyu si, waaye yàlla na la Yàlla sàmmal boppam.
Baax maa ngi Abdou Aziz ak Mbaye Kabir, lu ci waay wax day des, ndax Yàlla dafa dogal Kabir suñu Kabir la. Man doo nekk ma Dakar, waaye moom ni meloon ak man dama ko xamoon. War fajiri sax daan am émission, ma ñëw toog ci ginnaaw, ñu bari ñu bokk ko ànd. Waaye nag Yàlla dafa dogal ñu bokk nag kër Thione Sarr, da nga xam ne fa la ay waajuram dëkk. Man foofu mooy sama famille. Loolu nag du lu ndaw. Abdou Aziz nag suñu doom la, ñëpp koy ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko, aar ko. Moom mi dama koy wax ni su gisee sama daayira bi ci def ci yow, ndax sama doom la, suñu wëllëre la. Oustaz bi tamit noonu la. Xam naa dañ naan du mun a ñàkk, waaye Abdou Aziz, Yàlla xam na ni bu doon Abdou bii amul kenn ku mën a sant si bu ma tax a bàyyi sama bopp. Amul ku sant si bu déggoon woo ma sax ma joxoon gànt, ndax sama burdu aéroport damay burdu ci jumaay aéroport bi di jullee, damay burdu pencum travaux, te loolu nag ay magam ak ci jox ndigal. Waaye nag bisub ab bu toogoon fi ba mu jeex wayu ma sax dama war, ndax comme ni ko waxee, papaam la, léppam la.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, di jullee ko sëlmal ci Sayyiduna Muhammad, di ñaan buur Yàlla yal na ko yokk, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi nga xam ne ñoo ngi feggoo ak ñun, di leen jox Manzila bi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala moom la joxoon sayyidina Muhammad, mu jaarale ko ci borom xam-xam yi. Doy na sëkk ma jëloon jenn jëmmo di al imam Ibrahim Baas soog sama nuyoo mu yóbbaale ma géew daara ji yépp, ndax ñoo bokk daara ji.
Yéen a dem ba tànn seeni ngir def ko mu nekk seen njiit, seeni mënu leen fay. Ñun ñi ay waajuram mënuñu leen a fay. Dañu leen di ñaanal Yàlla rek, lépp lu ngeen xool ci moom, ci jikko, ci taxawaay, Yàlla ko Yàlla jàppale ba loolu ngeen séntu ci moom, Yàlla def ko mu nekk luy mbégte, lu réussir ci mission bi ngeen ko dénk. Abdou nag yow wax dëgg Yàlla man mu ma la fay, Yàlla Yàlla fay la. Sama mag génn na àdduna, nga taxaw ko taxawaay bu rafet, taxawaay boo xam ne fu ma la gis dama koy fàttaliku, dama lay ñaanal Yàlla. Yàlla mi nga xam ne moom mooy aji jàppale ji ku mu doon, li nga bëgg fa nga bëgg a àgg, Yàlla rek moo am kàttanu àggale la ko, Yàlla la ko Yàlla àggale. Fépp fu ñuy dégg tàggukatu suñu borom, tàggukatu yonent bi, Yàlla na la Yàlla defal fu ñu toll, foo man di toll, fépp fu man di doon, Yàlla na la Yàlla kowel la kowel la kowel ba fu ñuy dégg tàggkatu yonent bi dégg la ko.
Li nekk ci xol bi kenn du ko wax, waaye ba ma waroon a njëkk fa laay mujjee, ndax lii bu ñu demee ba man ko ba nit ñi tudd, defe naa bas da ngeen ni mouvement soppay Abdul Kabir lañu wax. Kon loolu rek war nañ cee sant Yàlla, ndaxte bu la Yàlla mayee waajur bu baax mu yar la fa nga war a yare, teg la ci yoon, amoo lenn, amoo droit jàdd wala nga wàcc yoon, Yàlla xam na ko. Góor gi léeg-léeg boo defoon naa ko su dul yoon sax, boo gisee bu la wooyee, boo gisee ak rek da ngay baax, moom Yàlla may na ko loolu, ndax xam ni muy orienté waate ni muy tegaat ci yoon, ndax am lu ñëw ci yow.
Waaye imam Abdul Aziz jàmbaar la nag.
Sa papa di ko baax, Yàlla xam na ko, di ko laabi, di ko bëgg njaboot, kooku mën a dara.
Seydina Omar al Ustaz.
Ki gën a ndaw ci kër gi, ki gën a ndaw ci kër gi, suñu kër gi ci gën a ndaw, bu meree sama papa, sama papa day jàpp. Léeg-léeg dañ dal ci moom sax ni ko yow xale yi nii tax duñu ne moom mu bëgg ko mer, sa papa bëggul nit ko mer. Boo ko waxee mun la xale boo ko bëggee, boo bëggee mu déggal la, da ngay fexe ba mu jox la xol, waaye du dóor, du gëdd, du yuuxu ci kaw, du leneen ak leneen, fexe rek mu yëkkati xolam bi rek jox la ko. Wallahi alazim, ñu jàngal moom bëri na. Bu ñu demee ba mën a tagg Seydina Muhammad, dem ci tànt ñu jox ñu cër, gannaaw Yàlla ak moom la. Yàlla Yàlla sàmm ko ba mu nekk. Gis nga tey Kabir TV ñëw na, suma waa ji jóge ba Thiès, gars yi tey Tiwaawan la ñu dem ci ouverture bu Louga, dem jëli ko, moom mu ñëw ba fii jël si ko. Sëñ bi Yàlla Yàlla fay la ni ngay taxawee ci télé góor gi, Yàlla Yàlla taxawee lu ci sëñ bi jaay na Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ci gàttal daal waa daayira Taqwa ala birri wa taqwa ñëpp ni ñu ngi leen di nuyu, di leen fay, di nuyu présidence Soxna Khady Ndiaye ak adjoint Soxna Mariama, sama jigéen, sama xarit, ñëpp sama xarit. Daayira Amaana ñu ñëw defal ma teraanga bu rëy nii. Ah, man de leen da laa mun wax moom, man moom lu ma waay di lebal na ma lebal lu baax, ndax li du ma fay, mooy fay, mooy fay nii, du ma fay ndànk. Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla Yàlla ful ko bi jaay leen Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sama papa, sama xarit papa Baye Daara, fii la dëkk, fii la dëkk, di taalibe Cheikhul Khadim. Donc li ma wax ñu dégg ko bu baax, di taalibe Cheikhul Khadim. Sama kër papa Ibrahima bu dafa taxaw ni góor gi toog da lay ñaanal ci loolu yi, xaw ma ndax bàyyi nga ci xel, xaw ma bàyyi loo ci xel, ak ma caa bàyyi xel, ndax sama mag yi ne ci kër gi Aram Fall, moom la Cheikh doon tooñ léegi, doom ju ndaw ji mooy Lamine, moom la naan moom la tuddee bis bi, indi ko enveloppe, après dina ci ñëw.
Wallahi alim laa la waxal, bàyyi taala day tëju di wàccal kaamil bébé ak waa kër gi te ñun duñ ko yëg. Day jël saa yi bébé damaa bëgg ngeen wax amin ndax maa ngi xam bi mais loolu mbaax moo ko mbaax rek la ko billahi. Ñoom seen laylatul xadr bi ñuy def fii ndax may woo ni ma damaa bëgg ñu taggal ma yonent bi, ndax maam Maram Mbàkke ak maam Anta ak moom maam Mor Anta Sali ñoo bokk ñii di Tiwaawan, ñii di Tuubaa. Kon kuy xàjjale xamuloo ak ci bépp tarixa nag, ak ci bépp tarixa. Di nuyu nag sama jumelle, sama xarit, sama waay, muy soxna Nabou Ndoye nga xamante ni bii moom bés bi tey bi ñoo ko bokk maa ko daawaati géej laa dem anniversaire génne tasanteeg moom mu indi cadeau, ma koy tooñ naan kan cadeau bi xaa ci ma ko indi moom ma dangaa defee yow la sa yaay anniversaire. Man ko xaar moom may tamit sama anniversaire. Ci la fas lante kóllëre ba léegi moo may rafetal. Ndax di jigéen ju baax, Yàlla Yàlla defal la jàmm yaag sa yaay. Seen waa kër tey ñoom kenn desul, xale yu ndaw yi sax ñëw nañu. Kii suma yaay ngeen gis mu ñëw sànni sa xel ñëw, macha Allah, dégg loolu li mu yoroon lépp force bi vision bi ne ko mooy yaayi Nabou. Yàlla xam na bu mu ñëwee ci këram teraanga bu ne damay defal ma nit. Léeg-léeg mu yëkkati ay wilo may ma ni ma takkal sa néeg, léeg-léeg mu may ma dara, ma ne ko xam naa li may may ni moom sax bu ko takk soxna rek la. Léeg-léeg mu yëkkati Yàlla Yàlla barkeel di nuyu ñëpp. Wallahi ku lim dama tiital, kon ku lim dama juum, waaye dafa lim di nuyu yaay
Mais
di nuyu yaay président Sidi Ndoye, mi ngi nee toog. Yaay booy, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yow defal la jàmm, defal la ko, defal ko njaboot. Ndax maa ngi seede ni la sa doom ji, wallahi la azim, bu jógee di dem bu ko ci farata rek la ne. Ma lay seede ni la ko am fulla la nag, ni nga gisee nii ku am fulla la. Te li ma gën a neex ci moom, bu la mere li nga xamante ni da nga koy def, da koy woo ak koo mën a doon, ñu ne lii nga ma def ak lii ak lii, te dañ koy rek mais nag nii laa def, loolu nit moo ko mag. Waaye Yàlla Yàlla sàmm bi jaay dama Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sama mag, sama xarit Ndeye Aram Fall, moom bis bi lépp ngi ne soo ba léegi moo nekk ci waañ bi. Ñoom ñëpp di nuyu ñoom Awa équipe bi, ñoom Mariama Awa Gueye, ñoom soo ba léegi la ñuy indi fii teraangaam. Maam xarit bi gis ngeen siis yi ngeen gis yëpp moo ko fay, siis yi ngeen di gis yëpp moo ko fay. Di nuyu suñu bàyyi sati bàyyi Abdoulaye bi moo ñu ko jox te dara seetlu ko, ñu ngi xaalis bu bëri jël ko dugal ko ci kees bi, te nee nañu mu war jënd carte membre ñu def leen ko ticket social.
Xam nga burdu bi benn la, benn bu nga ne Yàllaahu bil Mustafa Yàllaahu wa bil xalil Ibrahima Yàllaahu bokk ay noo bokk ay peese.
Di nuyu suñu yaay Absa, mooy yaay maam Xalifa, yaay maam Xalifa moom dafa maa boole ci jamono, xam nga wax topp réew mi sax la, moom dafa maa jël ko topp rek, moom li ma topp saakal heure bu ma neex laay dem seen kër, te bu ma fa demee li ma fa bëgg rek kay am. Ab bëgg nga lii, ab bëgg nga lii, est-ce que lii dem topp dama def lii, bu topp nga yéexee dem sax mu ñu def ko. Di ko baax lépp lu mu am ci programme waykat yi bëri nañu yow sama numéro yi lijjanti ba am ko jot ko woo nga Abdou kaay defal na léegi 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 léegi. Loolu ko la njabootu mënu ko, ku la njabootu mënu ko. Ñu nuyu sama nijaay nag maam Tidiane, waxtaan bi macha Allah kontaan nañ. Moom mii surtout Alaaji Tidiane Niang la, surtout Alaaji Tidiane Niang sama maam surtout la. Alaaji Tidiane Niang moo naan reerandoo sëñ Babacar chaque jour. Benn jour mu tardé ñëw sëñ Babacar xaar wala bu soog reer na te boobu reeragul, mu ne ane raxasu bi, gars yi wax ko raxasu, mu jël raxasu bi naan ko, moom la reeree gaaw. Moo daan wax ni daaral xalifati yaa man huwa alxaqiqati, yaa man sama wasila kulli ba'da Alaaji Tidiane moo am sëñ Babacar barke Rasulullah naan leen sëñ Babacar naan leen da ngay wax man leen ko baax dama laa gis yow sëñ Babacar damay sonn wala ma nekk lu ma xam yow sëñ Babacar damay sonn yaa leen nii in kuntu na'ala aw akunu sarirati lil xalifati. Yàlla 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 barkeel. En tout cas daal kàddu yi yëpp li ko guddal mooy xol bu set rek, maanaam ma dig boo xamante ni bii Maanaam da ngeen nangul micro bi samay loxo lu fi gaaw jógee, ndax damaa kontaan daal, maanaam dégg naa daal, dégg naa lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu.
الحمد لله رب الواهب النعم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب. الحاج مالنا الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب النعم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله رب الواهب. الحاج مالنا الحمد